Rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa sëriñ bi dafa xër rek, waaye guddi gi moom jeex na ba noppi te it neex na te rafet na lool. Ñun ñëpp bég nañ, kontaan nañ. Sëriñ Abdou Salaam radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakaatihi. Sama borom moo ko def jant ci diina. Su bëccëgee mu doon shamsu zawal, su guddee mu doon badrul kamal. Maanaa taar bu neex a xool ci jëmm, waaye ak jalaale ak leer gu màgg gu bët mënta dëkkee xool. Yàlla nag moo ko baaxee la mu baaxee woon mbooleem ndono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy foo mën a feeñee jamono, yonent bi méngool boppam, yaral la boppam ni boromam méngoo yaral ko boppam. Koo xam ne Yàlla namm na nga bokk ci xulafaa u nabi sallallahu alayhi wa sallam, di nga am ñaari waajur, di nga am sëriñ daara ñu ne moo la jàngal, di nga am cheikhu tarbiya wala cheikhu tariqa ñu ne moo la sóob. Waaye sa tarbiya xaqiqatan ka koy méngoo mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ñaari exemple rek mën naa ko cee joxe mu doy. Mawlaana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, xam ngeen ne am na ñaari wayjur, jaar na fi ngeen xam ci jàng, jaar na fi ngeen xam ci def suluk ci wetu tarbiya, ba bisu tey jii silsilaam ci suufiya mu ngi fi ñu garde ko. Jëlee na ci diw, jëlee na ci diw ba mu yegg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba mu dajeeg yonent bi, bi ko yonent bi ne ko bàyyi li nga yoroon, baat bi mu ko wax mooy ana murabbika wa cheikhuka al abar, parce que kooku mooy xalifatul xulafa. Gannaaw Sidna Cheikh radiallahu anhu, silsila bi ñi fa jaar bari na, waaye boo yegsee ci Mawlana Cheikh Omar ibn Ali mi ko gën a jege, xam ngeen ne yawaaxit fu ngeen liiree gis muy firndeel ne Yàlla moo ko yar te yaree ko bi yedil xibbi, muy loxol yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, puisque xalifa bi yonent Yàlla Muhammad la war a doon. Hakada cheikhuna Alxaaji Abdusalaam, sëñ Omar Ndaw mi gën a am teggiin ci jamono, mi sëriñ bi daan wax ne kum moromanteeg jamono gën laa wéradi, gën laa néew wërsëg wu ñuy gis ci bët, te gën laa jege yonent Yàlla Muhammad. Moom la Yàlla wërsëgal mu doon sëriñam gannaaw ba mu ko ñaanee Yàlla ba Yàlla jox ko ko. Waaye moom moo ne ña fekkee ci Cheikh Omar nettali ne sëñ Omar Ndaw musul digal sëñ Abdou Salaam, musul ko tere. Wax na ko ne Abdou, amut lu ma lay digal, amut lu ma lay tere, ndax amut lu ñu war a digal doomu soxna lu dul fekk naa la ci, te gisuma la ci lu ma la war a tere. Loolu la ko wax. Sëñ Omar Ndaw musul ne sëñ Abdou Salaam bàyyil nangam wala defal nangam. Sëñ Omar Ndaw musul digal sëñ Abdou Salaam, musul koo tere. Kan moo méngoo yarab Cheikh Abdou Salaam ba bi muy dajeeg Cheikh Omar, Cheikh Omar ne fekkul ci moom lu muy jubbanti, mooy yonent Yàlla Muhammad mi mu war a doon xalifaam. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Kooku nag boo ko amee dafay xaw a jafe lool nga jëriñoo ci moom. Ana lu tax? Mooy addina bi u awlee wala awlaa bil muminina min anfusihim wa azwaajuhu ummahatuhum. Loolu jàng nañ ko, xam nañ ko, waaye daf ñoo firil maa kaana Muhammadu naba ahadin min rijalikum wala maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Kii doon yonent bi, li tax jëriñu ci moom di jafe mooy day am ndey ak baay ni ko ñëpp amee, am ay doom ak i jarbaat ak i sët ni ko ñëpp amee, te ñooñu ñëpp kenn amul ci droit war koo xoolee bëtëb maay sa baay wala maay sa yaay wala maay sa doom wala maay sa sët wala maay sa jarbaat wala maay sa mag wala maay sa rakk. Ñoom ñëpp bët biñ ko waroon a xoolee rek mooy bëtëb ki huutu Rasulullah pour ñu mën a jëriñu ci moom. Te nag ndey ak baay mënta ñàkk. Xijaab gu rëy googu muy doon mooy tax foo ko fekk jëriñu ci moom day jafe. Su duhul rek koo xam ne dafa toogee toogaayu aynu rahmati rabbaniya, mën na fee nekk sax ba jugee fi, te ñu bari ñu moromanteeg moom jamono duñ xam ne mooy xalifa bi yonent Yàlla Muhammad. Cheikh Abdou Salaam nag bosom lu man ci nëbb ko nëbb na ko ko. Laqoo borom daaru, laqoo alxaaji Sëriñ, laqoo alxaaji Malik, laqoo Cheikh Ahmadou Bamba, laqoo Cheikh Omarul Fuutiyu, laqoo alxaaji Abdoulaye Niass, Laqoo xibrul umma borom jaamal, laqoo ñi ngeen xam yëpp, waaye terewul Yàlla feeñal ko bam na dàng. Ndax ñëw ñee muy nëbboo lay xëy seeni sët ak seeni doom di ñëw, sama baay ma feeñu ci nelaw, sama maama feeñu ci nelaw, nee na yaay xalifaab yonent bi, nee na yaay xalifaab Cheikh Tidiane, naa ñëw ziyaare si la, nee na naa ñëw nga ñaanal ma ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Toogaayu aynu rahmati rabbaniya bi mooy tax moom lum nëbbu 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 Yàlla feeñal ko. Mu bokk ci ñi nga xam ne jërul muy wax pour nga xam ne borom wilaaya la, jërul it muy ñaan wala mu jëf benn jëf pour nga xam ne borom wilaaya la. Doy na la ci nga xam ne borom wilaaya la, doonte yéeféer nga jàkkaarloog jëmmi Cheikh Abdou Salam. Waxuma jëmm ji ci bët ak bët, waaye photo Cheikh Abdou Salam rek lu nit manqué manqué leer ba mel ni man bu janoog moom xam ne kii kenn la ci ñu doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bi ma demee Fass, damaa toog ak benn doomu baay Alxaaji Ibrahima, ñoo fa ànd demandoor. Sëriñ bi xam na ko, wëllu réem la, ak shérif boo xam ne sëtu Mawlana Cheikh Tidiane la. Ma présenté ko ne ko kii sëtu Alxaaji Mouhamad Khalifa la, ñoom xam nañ kan mooy Alxaaji Mouhamad Khalifa. Ah, wax bàyyi daam kii silsilaam ci digganteem ak Seydi Ahmad Tidiane nu mu demee. Ma ne ko am maa man nag sëtub Cheikhuna Alxaaji Abdou Salaam la. Daal di noppi. Mu ne ma kan mooy kooku ak loo ma mën a nettali ci moom? Mu commencé ko wax lenn ci njëlbéenam, ci bidaayaam, ci sell ak ni mu sóoboo ci tariqa ak tijaaniya ak li ko ci feeñu ci may ak ni mu ko nëbboo ci simplicité am di gindi jaami Yàlla yi di leen dimbale. Mu naan ma awsaafuhu ka awsaafi Cheikh Tijaani, li nga may melal nii de comme melaw Cheikh Tidiane la may dikkal. Ba ci yàgg ki ma toogaaleeg moom daal di yëkkati sama téléphone, kon moo nekk ci fond écran bi, ne ko muy kii, mu ne wa hakada zaatuhu ka zaati Cheikh. Melo yi nga may wax ci moom ni mu niroo ak melo Cheikh Tidiane yi, jëmm ji nga ma wan noonu la niroo ak jëmmi Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi. Kooku deret Seydina Ahmad Tidiane fi ñu toog muy wax loolu ak rawdu Seydina Cheikh radiyallahu anhu mètre yu gàtt gàtt la. Li ma bëgg a wax mooy laysal xabaru kal iyaan, laa shakka ne tànneefu jamono la ñu Yàlla jox muy Mawlana Cheikh Abdou Salam. Koo xam ne lépp loo xamoon ci waliyu Yàlla di ko naw gis nga ko ci moom te nëbbu na ko te puukareewut ko. Damaa wax benn kilifa ne ko bokk na ci li ma gërëmee sama baay, bala maa bàyyeeg moom daf maa xamal ñëpp, suñ njëkkee woon ci moom duñ xam keneen ku dul moom. Waaye xam giñ ko xam te mujjee ci moom te xim ci moom lan la ñu jàngal, mboolem melo wuñ daan jàng ci waliyu Yàlla, waxuma ci Baay Alaaji Maalik ak Serigne Touba ak Alaaji Abdoulaye ñi nga xam ne sax yàgguñ lool, waaye ca ña leen jiitu léeg-léeg nga liir ci téere yi ñu liiral la seeni melokaan, wax la seeni jikko, wax la seeni may. Su fekkee jaxasoo ak waliyu léegi tey soxol weddi ko. Ma ne waaye ñun suñu jaxasoo ak moom dafa tax lépp luñ ñu tudd ci waliyu ci saasi lañ koy dëggal, ndax melo yooyu ñuy jàng ci téere ya muy yéem ñu bari bañ koy weddi, ñun dañ koo teg bët ci jëmmam ji. Te mu nekk ci 21e siècle li gën a doy waar, 21e siècle, siècle bii nga xam ne ni jamono mel, bu ci waliyu Yàlla nekkee mën a xamee mboolem melo wu rafet wu ñuy tudd ci waliyu Yàlla ca waliyu yi jiitu woon, firndeel nañu ne la ñuy nettali ci ñële du bëgg leen rek di wax waaye dëggal. Cheikh Abdou Salam nag ba mu toogee noonu nëbbu, ah, Yàlla nam mu ñu jëriñoo ko mu feeñal ko. Duhul moom moo feeñal boppam, duhul moo bëgg a feeñ, waxoon naa ko pasi, waaye jaam ñi ñoo soxlawoo xam ko pour mën a jëriñu ñu lekk ci moom. Kan moo feeñal Cheikh Abdou Salam dëgg-dëgg? Kan la? Bu ñu leen ko laajoon kan la? Kan ci yéen moo mën a wax ne diw moo feeñal Sëñ Abdou Salam? Kan moo ko mën a wax? Mos ngeen a jàpp télé ñu ne dañuy def émission ci moom? Mos ngeen a dox ba gis téere buñ bind ci moom? Mos ngeen a dox ba gis waxtaankat bu def kaset ci moom? Waaw, lu tax nit ñi jékki-jékki rek Sénégal nga Gambie, Guinée, dëkk yi ñu wër ba ci réew yu soree sore yi di daw di ñëw? Kan la? Kan moo ko xamle? Fàttalikul bi muy da tàqalikoog sëriñam, baat ba mu waxoon, ndax daf ne dafa tëdd ay fan yu mu waxut ak kenn, mu ñëw nuyu ko, mu fay ko fay bu yem boo xamee ne ci ne yaramam seddul, jàmmalante bu gàtt. Ab diir mu yëkkati bopp bi ba mu yëkkati ko, wax ko fa mu dalee jàng alquran ba yegsi ci laaye ji sama borom ne fa firru ila Allah. Mu ne ko mbiram Yàlla yegsi, dénk ko lam koy dénk. Lu jiitu loolu mu nekk ci tawat ju mel ni tawat ji mu nekk, sëñ Abdou Salaam war a tàqalikoog moom. Ñu bari amuñ accès ci moom. Sëñ Abdou Salaam ziyaare si ko, Yàlla defal ko tawfiq ak mu gis ko ci gisee yu gàtt yam daan gisee moom, mosul gisee ak moom lu yàgg, mosul gisee ak moom lu yàgg. Bi mu duggee Jàmmalante na ak moom, wax ak moom li muy wax. Sëriñ bi yërëm ko ci melokaanam, gàttal waxtaan wa génn. Sëñ Omar Ndaw laajtewaat ko, ñu ne ko dem na. Sëñ Abdou Salaam mu ngi dégg bi ko sëñ Omar Ndaw di laajte. Boobu bu mbir mi nekkoon ci loxob sëriñ, day daw ñëw ndax sëriñ bi jox ko ko, waaye xam na ne mbir mi ci loxol Yàlla mi jox sëriñ la nekk. Moom dégg na bi ko waa ji naan dem na, te moom xam na ne demut, waaye kersaam may na ko mu continuer mel ni kuy dem. Sëñ Omar Ndaw wax ka fa nekkoon ne ko jëmmu jooju mooy aynu rahmati rabbaniya. Yéen lan ngeen xam ci aynu rahmati rabbaniya? Kan la? Ñun aynu rahmati rabbaniya ci Jawharatul Kamal lañ ko jàngee. Kan la laa wax? Yonent Yàlla Muhammad. Kon ñun lan lañ mën a wax ci Cheikh Abdou Salam Gueye ba mu rëy? Sëñ Omar Ndaw moo ne mbëkk néegam kóole dee mooy aynu rahmati rabbaniya. Loolu mooy lan? Mooy kooku mooy yonent bi. Ndax man ñeme naa wax loolu. Waaye Cheikh Omar Ndaw bu waxee loolu ndax kenn dana ci sikki sàkk. Léegi nag nga taxaw nga seet melaw sëñ Abdou Salam, ndax dañ ci gis lu wuuteeg melaw Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Comme fi yëpp yonent Yàlla Muhammad la. Doo mos a dund ci ronam, yàgg ci moom ba gis ci moom mu jëfandikoo lu wuuteeg sharia bi yonent bi. Damay wax ne wilaya, rawatina bu borom nampe ci salaatu fatihi, dafay ànd ak sañ-sañ. Moo tax sañ-sañ ba borom dana defee nu ne, waaye man ak ñi ma mag ak samay baay, kan moo ci mos a fekkee bis ñu ne sëriñ bi masala sàngam wala qadiya sàngam lam fa jëfandikoo sañ-sañ la, waaye du sharia, ku ko mos a gis? Thumma jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha, moo ko tënk. Bis damay waxtaan ak moom, mu di ma junj lu tax muy nëbbu tey nëbbulu, rawatina lii feeñ ci ay karaama ak ay may. Ma ne ko Seydina Abdou Salaam Ibnu Machi sa turandoor, damaa liir ci téere ay dongoom ñëw ne ko sa kashfu gi, sa maqaama yi, te nga noppi rek lank ne doo wax, sëriñ sëpp ngi wax ngay noppi. Mu ne ko, mu ne leen benn laaya alquran mooy taxaw sama kanam, saa yu ma buggee wax rek aaya boobu moo may gagloo, mooy laa tadri laalla Allaha yuhdithu ba'da dalika amra. Yow waliyub Yàlla bi, xamuloo gannaaw bi la Yàlla wanee ba nga gis ba xam gannaaw ga Yàlla dana def leneenam déet. Déggu leen ñu ne waliyu sàngam nee na bu nangam amul mu nangam, te waliyu piir la. Ñu dem leneen am lu uteeg la mu waxoon, laa tadri laalla Allaha yuhdithu ba'da dalika amra. Ma ne ko Abdusalaam ibn Machis dafa waxoon taalibe bi ne leen laay jii moo ma tënk. Mu ne ma wa rabbil kaabati, bu taxutoon ak bii ak bu mel ni moom ma wax lu kenn mos ta wax. Bu taxutoon ak bii ak bu mel ni moom ma wax lu kenn mos ta wax. Ci sama njëlbeen laa commencé, waliyu bi Yàlla bu ñu ma tuddal benn ñaari yoon ma xam fi sa maqaama yem. Te moom laa dégg mu ne yow mi mën a wax ne fii la maqaama yem, daa fekk nga jéggi ko. Ba ci yàgg xam naa mu xam ne léegi tey mu feeñ, mu ne waaye damaa màgg rek yëf yi nëbbu. Daf ñoo bëgg a dimbale, moo tax daf ñoo bëgg a wax ne roy leen jikko yi te bàyyee fi sañ-sañ yi. Roy leen jikko yi ci jokk mbokk, ci yéwénal ay diggante. Wax naa ko Fuuta barki démb laa fa jógee, ma ne leen ki ma yar damaa faral di dégg muy waxtaanee ñetti baat yoo xam ne bu ci réew mi yëpp dëppoo woon jàmm am. Baat bi gën a fës ci lu ngeen dégg ci waxtaanu sëriñ bi mooy ku noppi mucc. Te xadiisu yonent Yàlla Muhammad la, ndax dafa xam ne ñu ngi jëm ci jamono boo xam ne wax dafa yomb, te jamono ju njëkk ja da ngay wax mu dem, jamonoy tey nag da ngay wax mu des. Foo taxaw di wax ñu ngi lay enregistré, léegi ñu ngi lay filmer, fii ba téeméeri at wax jàng fa. Waxukaay yi bari, WhatsApp xew yi, xew yi ngeen xam yëpp ci yi ñuy waxee xew. Bis bu ne jot information day yomb, commentaire ca moo xam da ngaa bind, moo xam da ngaa wax, yomb lool. Léegi tey nga dégg nangam xew na rek, yow nga mel ni yaa ko fekkee, te bala ngaa xam ne nit ñi ñoo ñeme wax luñ xamut, nga fekkee woon mbir ren waaxu ba ay fan dégg ku koy nettali, danga naan ndax la ma fekkee woon lay wax wala déet. Maanaam ñu ngi dund ci jamono boo xam ne lu bari ñuy dog ci wàllu Yàlla la leen di dog seen làmmañ la, lu bari ñuy yàqule ci wàllu aduna la leen di yàqal seen làmmañ la. Gis ngeen ku wax bañ jàpp ko tëj kaso, gis ngeen ku wax bañ rikki xam-xamam, gis ngeen ku wax ba ñam xamoon ba ko. Jamono jooju buñ ca tollee, su wax rafetee ba mel ni wuru, sëriñ bi nee na noppi gën koo rafet ba mel ni jamaa. Su wax rafetee bañ dendale ko jigéen, noppi doon góor doon jëkkëram. Mu firil ñu xadis yonent bi ne man samata naja. Bis wax na man samata naja, ma ne ko Ibnu Omar de moo ñu ko nettali, mu jógee ci yonent bi, waaye moom daf ko wax rek jàll. Lu tax yow nga koy baril ci say waxtaan? Mu ne yii safaan saa yoo ci buggee mucc, fexeel ba bul bokk ci ñiy wër di ko wax. Mu ne ma dafa am bis borom daaru am ku ñëw ci moom, njabootam la, ne ko baykat war ngaa wax ci nit ñi, nit ñi comme gëmatuñ Yàlla, takk naan sangu diw, xëy na kuy boole la, te pourtant loolu muy boole ci ku fiir ci diina, ci ku saf ci tawxiid mat naa boole. Ba mu waxee bay daaneel, sëñ Omar ne ko ñi takkut naanuñ sanguwu ñit noppiwuñ de, faane ñiy wër di ko def ak ñiy wër di ko wax ñoo ne képp xem. Sëriñ bi mu ne ñaawteef goo xam si waay Soo ca noppi ut lu dul ngay wër di ko siiwal, bala ngaa dee Yàlla nattoo la ko. Loolu mooy man samata naja. Lépp loo xam ci waaye muy sikk nga bëgg cee mucc, noppi ci. Mu ne nattu weesuwul xam sikk ci jullit, ndax soo ko royee yàqu, soo ko waxee yàqule. Mu ne nattu weesuwul xam sikk ci sa moromu jullit, soo ko ca royee yàqu, soo ko weeree mooy boo ko waxee yàqule. Ndax yonent bi moo ne ku suturaal ab jullit fii ci àdduna, Yàlla suturaal la keroog bis penc ba ñëpp ragalee sutura xaawee ko. Waaye nag ku xaawi suturaat ab jullit fii ci àdduna, Yàlla dana la topp ba ci sa diggalal di xaawi sa sutura. Man sama tanaja la ñuy firil benn kàddu googu, waxtu wi dem na, nañ ko roy. Ba ca topp mooy daana wax ne weddi ñaaw jikko la. Mbokk yi, seetlu leen jamono ji gannaaw ba wax bare, weddi ni mu xewee. Bis bu ne lu kilifa wax nga dégg ku ko weddi, te la muy wax xamul ca dara. Te nit Yàlla yi dañ ne ci xam-xam bala ngaa yegg ci niveau weddi bata nga gorelee mbooleem madahib yi. Waxuñ madahibul arbaa de, madahib yi ëpp na 300 ngir nga mën a peeg seen jàngale, man koo tafsil ci détail, mooy tax nga mën a yegg ci garaata weddi. Lu tax mu ne weddi ñaaw jikko la? Nee na ñaar rekk a am. Li waa ji di wax da nga koo xamut, te yow xam nga ne xamoo lépp, ndax wa fawqa kulli di ilmin alim wa ma utiitum min al ilmi illa qalila. Yow wóor na ne jeexaloo xam-xam, wóor na ne foo ci am am na ku la kawe. Guléet nga dégg loo mos ta xam, loo mos ta jàng, nee na dugal ko ci li ma xamut, bul tala weddi. Di mooy sax nga dem gëstu ji, bul tala weddi. Su fekkee yow xam nga ko, na nga ko xamee bokkeewul ak ni mu ko waxee. Ah, Yàlla nag yaatu na, diinaam ji yaatu na. Lu fi indi madahib yi ci fiq, lu fi indi tariqa yi ci tasawuf, lu ci indi madahib yi ci aqida, ana lan moo fi indi madahib yi muy quraa yi ci qiraa? Yaxu alquran ak niñ koy jàngee wutee na ba muy fukki njàngin, te ku ko jàng wér ci julli ak ci lu du biir julli. Kon su fekkente ne li nga xam li waa ji wax daa wuteeg moom, jàppal ne dafa dugg ci biir wuteegu yaatu gi ci diina, te lenn lu ci nekk di wéralal morom mi. Maanaam noonu muy tarbiya dafay bëgg ngay dal ci teey. Saa yoo déggee loo xam ne guleet rek noppi, soo noppee Yàlla dana dogal nga dox ba yegg ca. Bu dee mosoo caa yegg it, da nga mucc ci bàkkaarab weddi ko. Sëriñ bi mu ne weddi ñaaw jikko la. Moo tax nit saa yu yëgee ne Yàlla nga koy nattoo lu mu xamul weddi ko, na xam ne jikko moo rafetu. Xam nga lu tax? La fekk nga weddi nit, ñaaw nga njortu ne li mu wax du dëgg. Daf maa mos a wax ne li tax fen, nii la ko waxee, baaxul ci diina, rawatina di ko defal waliyub Yàlla. Mu ne ma ki koy def kenn dootul waxati lu mu gëm. Nit bu tàmmee wax lu du dëgg, wala mu tàmmal sosal kilifaam, képp kum déggati mu wax day wax ci xolam ne ni may def lay def. Automatiquement yóbboo na ko ci jikko bu ñaaw ba mën naa weddi lu nit wax, ndax day jàpp ne ni muy def la ñëpp di def. Sëriñ bi mu ne weddi ñaaw jikko la. Feek nit a ngi tala weddi, jikkoom rafetagul. Feek nit ki noppi na ci weddi, donte lum xamut la, jikkoom rafet na, ndax da ngay rafet njott ne mën naa xam maa ko xamagul, waaye boo ñaawee njott rek da nga koy weddi. Beneen ba ca toppaat mooy sëriñ bi ci waxtaanam yi ñu dégg muy dénkaane, daana wax wax boo xam ne bu ko ñooñ jamono déggoon danañ gàggantiku. Mooy lan? Mayu kenn du mayu mbooloo. Bokk na li indi échec ci jamono bii ñu tollu, xëccoo. Xam nga lu koy waral? Siège boo xam ne kenn rek a ca mën a toog, mooy oto bu 100 chauffeur yu am permis de conduire daje. Wax dëgg Yàlla, lu ñu mën a dawal sama yaay, kenn rek kay dawal. Loolu mooy mayu kenn du mayu mbooloo. Suñ fa buggee nekk nag, non maa dàq dawal, ka ca des déedéet, sama dawal a gën a set, danañ fa yàggatu, oto bi du dem. Te gis nga li am solo, mbooloo bu ñu réeroon dajee, ni ko sama benn xaritu géwél di waxoon, mu ne ay cuune kese buñ dajee woon, benn nandite conduire leen danañ yegg. Waaye 100 nandite buñ dajee woon, benn ngaaka di leen conduire, day départ rek mbëkk miir bi, ñoom ñëpp ñu yem fa. C'est-à-dire lii indi xëccoo lan la? Mayu kenn du mayu mbooloo. Gis nga Yàlla, sëriñ bi daf daan wax ne ni asmaullahi wa sifaatihi yaatoo, ay tëjalliyaatam ëpp na ko. Daan na wax ne cerse bu ne lum néew néew néew, sama borom dana def ci ay tëjalliyaat lu mat 124 000. Loolu ci làmmiñam laa ko njëkk a déggee, ma dox ba liir ko ci téere. 124 000 mooy 120 000 20 000, 4000 ci minute wala seconde bu nekk. Sama borom bu ci defee tëjalli, waliyu bu nekk moment boobu ngay am wusul ci Yàlla, tëjalliyaat boobu mu lay feeñoo mooy doon sa may. Moo tax lu waliyu yi bari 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 bari, amul kenn ku ci bokk ak sa morom may. Ba waliyu yi jeex nag, xam nga fan nga koy xamee? Sëñ Abdou Salaam kuy sëriñam? Sëñ Omar Ndaw. Da nga fekk ci ron sëñ Abdou Salaam xaas yu sëñ Omar Ndaw amul. Dëgg la wala déet? Sëñ Omar Ndaw kuy sëriñam?
Baayam am na xaas yu baayam amut. Baayam kuy sëriñam Cerno Ahmadou sëtu Cheikh Omar. Sëñ Aliou am na xaas bu Cerno Ahmadou amut. Ma tuddal la ci benn, moo jur sëñ Omar Ndaw. Te Cerno Ahmadou ñàkk ku ko donn moo tax mu wër si ba dajeeg bàyyi Alaaji Omar Ndaw ji dénk ko mbiram. Toppal silsila bi muy dem. Lu wëli yi bari bari, donte sa doom yi nga jur defar leen ci wàllu Yàlla bañ xàgg, sa may yow dana am lu dolleeku ci seen may lu bokkut ak sa los, ñoomi neen seeni may danay wutee. Léegi nag lan mooy solution bi? Comme may ak kenn du doon may ak mbooloo, ku ne jàpp ne sa mayuk morom mooy sa may. Sa mayuk morom màggal ko, yëkkati ko, kaweel ko, yow nga yëkkati ko, yow nga màgg, yow nga kawe. Xam nga fan lay dellu? Borom may du weddi may gi bàyyi Alaaji Sëriñ daan wax. La fekk nga weddi ne lii mayuk diw la, cërub diw la, mooy du sa cër. Bu doon sa cër da nga xam ne Yàlla mi lay cëral mën naa cëral keneen. Su fekkee loolu sa cër la ba nga xam ne sa cër la nga weddi ko ci keneen, da nga koy iñaanee. Mayu kenn du mayu mbooloo. Mbooloo moo dajee ku ne am na luy mayam, mayam ne ko ñëpp jàppale ci may googu mu yëkkati ko ñun ñëpp ñu kawe. Lii mooy aawaw wa nasaru wattabau nuur alladi unzila maa. Sëñ Abdou Salaam nag bi mu feesee dell ci ay maqaamaat, néew na ngeen gis mu toog ci jotaay wax lu nit ñi mënta xam ndax kaweeg wax ja. Loolu moom buy xamit ci biir néeg wala ci yenn xaas la koy waxee. Lépp lu muy wax da ngeen koy mën a dégg, man koo xam, su ngeen fi jógee man koo roy jëfee ko. Dañuy bëgg nag loolee mu daan jàngale lépp leer na, waaye des na nag waxtu wuñ dajee buy benn aaya bu mu jegeel ci dégg, wala benn xadis bu mu jegeel ci dégg, wala benn xissa bu mu nettali bu mën a tarbiya nit, ñun ñëpp ñu bokk déglu nettali googu, te buñ ci jógee ñu roy ko. Ñu fexe ba buñ dajee gaage ren, ni gaagee ren gi gën a yokkoo gu daaw gi, gën koo rafetee ci jotaay bi, ci wëy yi, ci waxtaan yi, ci sañse yi, ci ñam yi, ci xaalis bi, ci lépp. Jikko yi na ko gën a yokkoo. Loolu mooy importance su ànd ak waliyu. Waaye su fekkee ànd ak sëñ Abdou Salaam, barkeem bi ceeb bu neex rek nga ci yaakaar, wala étage bu rafet rek nga ci yaakaar, wala oto bu baax rek nga ci yaakaar, cëm kon tubaab yi ñoo la gën sëriñ. Daf ne loo xam ne mayu yéeféer la, jullit waru koo tiitaroo. Xam gu ne gàññi, am gu ne gàññi, daraja ju ne gàññi, loo ci am yéeféer ëppale la ko, te du wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, du sujjóot. Li jullit di am te yéeféer mënu ko am, jomb na ko, mooy baatu salaam gi ma doon waxtaanee. Te mooy lan? Ragal Yàlla, njub, tegu ci siraatul mustaqim ba dajeeg rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Loolu la ñuy doyee sëriñ. Amut nag ci kaw suuf ku ma xam, waxuma ko sëñ Abdou Salaam jur, waxuma kum yar, waaye ku ko ziyaare si te ba nga jugee waxoo ne ba ma dajee moom ba jugaat, lépp lu nekkoon ci sama xol bi ci tilim tilim dafa mel ni dañ koo fomp, lépp lu ma diisaloon dafa mel ni dañ koo woyofal, lépp lu ma nasoon ci ay safaan dafa mel ni dañ ma wax ba ko. Te nag moom dañ koy dee. Léeg-léeg gan da koy ziyaare si, li lay xamal ne moo wuutu yonent Yàlla Muhammad ci irshad sëriñ bi. Gan gu toog ci sëñ Abdou Salaam ak luy seen métier dana ci waxtaan ak yow.
Dafa am benn sëtu waliyu
Waaw, mu ne dafa am sëtëb waliyu bu ko ziyaare si.
bu ko siyaare si. Mu ne ko soo demee, allasiina yasiluuna
Mu ne ko boo demee, alladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala, ba ca bopp jikkowoo ko.
ba sa bopp roba jikkoo ko.
Loolu ku ko jikkowoo koy do nekk nañ ci clinique bi keroog, xàmmee naa fa sëñ Omar. Damaa xamatul sëñ Omar a ko posé question bi wala keneen a ko ko laaj. Waaw, waliyu yi ku bugg a bokk ci ñoom te xamoo bokk nga ci am déet, nooy def? Mu ne ko bopp afa may yaxlamu, bopp afa may yaxlamu. Dem leen ngeen nafar 5 ba 6 ba 7 aaya yooyu. Aaya bi sëñ Mansour di wax mu ngi ci biir. Mu ne ko melo yooyu de ku góorgóorlu ba yar ci sa bakkan bi mut laqan nga doon waliyu. Ba ca yàgg mu ne ak donga ya ca baladi, donga ya ca baladi daan na ko waxtaanee, fa laqataxamal aqaba wa ma adrak. Yooyu yëpp nag du dara lu dul wuuteel ak sa bakkan bi pour nga mën a xam Yàlla, wuuteel ak sa bakkan bi pour nga mën a niru sëñ Abdou Salaam. Ñaata yoon ngeen gis bis bu ne sëñ Abdou Salaam di dégg lu mu bëggut a dégg te muñ, bis bu ne sëñ Abdou Salaam di gis lu ko neexul mu mën ko faj ci saasi te muñ. Damay wax ne mboolem awsaaf yi ma xam ci moom, bi muy ci gën a yéem mooy sago gi. Bala ngaa gën a yéemu ci sëñ bi, xew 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 bu ñëpp tàqoog seen sago dal ga muy ànd ak. Maa ngi ko xam kerek ba Baye Fallou Touré wàccee kerek, ñun ñëpp fa jaxasoo. Waaye waay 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 suñu waaja kooku yonent bi moo ko yar, du raf du xëf. Moom daal looy xamee ne jaaxle na bu ajee ba di ñaari yoon wàccee waat ko, te booba fekk wax na ak borom arash. Nee na ma Bachir, musuma téye benn dox di ko wirde ndax soxla, benn yoon laa ko mos a def tëri ci naa ko te duhul sama bopp. Diw sàngam la Yàlla ubbi ci wërsëg, muy ñaanlu di jox nit ñi alal, am ku ñëw ci moom ne ko ni nga mel ak sëñ Abdou Salaam ba yéen a ànd aji màkk, nga xam setam, xam man alquranam, xam nangoo jaamu yàllam, lu tee nga boole ko ci ñi ngay ñaanloo. Kooku yëkkati ab som Jox ko ab turu Yàlla ne ko damaa bëgg nga toog place sàngam, zikaral ma ko nangami yoon, ñaanal ma ci. Sëñ Abdou Salaam mu ne li ma gën a rëcc sama dund bi loolu la. Ma ne ko waaw sëriñ bi, léegi nag yaakaari jaam yi bu ñëwee, mu ne su ma sësee ba sës ma sujjoot wax ak borom arash. Bachir ma naa mu ne ma tëju ci xalwa wirde ay fan, 3 fan, 7 fan, ñii 11 fan, ñii 40 fan. Mu ne ma génn la nga bëggoon nga am ko, nga ne am naa lijaaba. Mu ne déedéet, da ngaa liggéey ñu fay la. Lijaaba mooy nga dogu Yàlla def. Benn soxla bu ko jaral tëju amul. Kan ci yéen moo mos a dégg ne ànd naa gan bi ñu ñëw sëñ Abdou Salaam ne jëlal kayit ma bind nangam, takkal lii, naana lii, sangu lii, ku ko mos a gis? Déedéet. Moom kay lu aajo ba rëy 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 daan na def nag ak tijaan yotu bu setee ci yow, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq. Bu xawee des ci yow da nga dégg mu ne annabi lu mii ak a mandu, parce que dafay toll foo xam ne leer ak salaat fati gi génn ci gémmiñam day ëpp ci noppam ku dul tijaan, comme bomb boo dóor ci nopp xale. Son bi ngay déglu yow mag mi naan neex na, boo ko tegee ci nopp xale bi day excanté wu. Loolu mandu moo ko ci yóbboo. Daan nga ci xamee sax léeg-léeg tolluwaayu nit ci tariqa bi. Li ma bëgg a wax mooy dafa doon jëmm joo xam ne amul foo ko ruse présenté, amul lenn sëñ Abdou Salaam lu ñuy nëbbu. Te waxuma yi xaraam, waaye yi dagan ci sharia ñun ñëpp ñu nekk ci sëñ Abdou Salaam teet na ko ndax sàmm. Ma ne fu ngeen dégg ci Sénégal ba mu daj sëriñ buñ ne la amul xàmb gu muy sangoo, ku ko mos a dégg ci yéen? Waaw, maa ngi koy laaj sama nijaay, bu ñu xamee xàmb ak sëñ Abdou Salaam fan la, nañ ma ko wax. Waaw, ndax dafa xaraam mu bindul ay surut Yaasin di ko sangoo? Su ko defoon ñu ne Yaasin ñi muy sangoo moo tax faaw nit ñi bëgg ko. Xoolal saabu la daan sangoo, bomb yaram yi ba mu set. Ba ma déggee mag mu ne sangoo saabu day gàttal fan, ma ne ko ah, sëñ Abdou Salaam de saabu la sangoo tudd ñu ne 100 at. Li may wax nag du waxu wax ju may sànni, dama bëgg ñu ciy xalaat. Fan ngeen xam kilifa gumu li may wax man mii génnuma ci, ñeme maa toog 3 fan te sanguwuma, maag sama morom ak ñañu mag ci ay sëriñ démb ak tey nag. Waaye lii mayam la. Xoolal kan ngeen xam ci kilifa gu ngeen xam ñëpp di ko tudd te amul groupe bu muy tëjuloo ci xalwa di leen ñaanal. Wax leen ma ba néeg la sëñ Abdou Salaam daan duggaloo xalwa. Ndax sax mas ngeen a toog ñu ne sëñ bi nee na defal leen ko dog bii? Déedéet. Moom kay bu yaram yi sutantee gaa ñi ne ayatul kursi yi, mu ne borom Daaru Salaam dee daan na wax ñu koy defal dog sàngam ci ayatul kursi yi, ñu jël dog boobu di ko ko defal. Li gën a bëri daan na bëgg kuy taxoog moom di jonjoog moom di laal yaramam ngay bari di jàng ayatul kursi yi. Li ma bëgg a wax foofu mooy mboolem jaaruwaay bu waroon a tax ñu ne mënta ñàkk mu doon lii, Yàlla dafa effacé loolu ci moom. Mënoo wax ne maam Bokar Bayero la, mënoo wax ne yaa Fatimatu la. Borom Daaru Salaam mii sëriñam jox ko tariqa bi te moo sàkku sëñ Abdou Salaam doon taalibeem ba Yàlla nangul ko ko. Sëñ Abdou Salaam nee na mosul wéet ak moom wéetaay boo ne fii ne sëriñ bi defee ci moom lii. Tegtal yii ñu xam ci asbaab yi bu dul dem ci docteur faju ci, te mos naa ko ko wax ne ko docteur ba da daan faj Baay Xalifa, mu ne ma docteur ba moo doon docteur sëñ Omar Ndaw, mu ne ma sëñ Omar Ndaw moo ko jox wirdu Tijaan. Ma ne ko docteur ba moom nag moo mos a ñëw di faj si Baay Xalifa ne ko sëriñ bi yéen seen feebar leer la, ñun garab yii ñu yore ñun docteur yi lëndëm la, seen degré leer bu fooree bu ëpp ba ngeen tàqalikook sago wala attanut leen seen diisaayu yaram, température boobu suñ garab yi lëndëm yii lañ leen di sol mu minimiser ko. Mu ngi mel ni ku doon daanu fii leer di yuuxu ndax zikkar boo koy fóonal póon mu sedd guy xaal nga fa lay yem, maa la ko wax. Mu ne ko waaw waaw.
Barka démb, barka démb bi ma demee Mbuur,
Sëriñ bi nee na barki démb bi mu demee Mbuur
dama yëg suma yaram tàngoor.
dafa yëg ci yaramam tàngoor.
Ma xaw Mami Mbodj
Mu woo soxna Mami Mbodj ni ko sonn naa lool.
ne ko dama sonn lool. Mu ne ma jaaral hôpital.
Mu ne ko jaaral hôpital.
Liñ njëkk a def, dañ seet suma deret ndax suukar naa.
Li njëkk a def, dañoo seet deretam ndax suukar am na am déet.
Ma ne ko balaa ngay seet, ma wax la li ne si man.
Ñu ne ko bala ngaa seet, ma wax la li ne ci man.
Doo gis dara si man.
Doo gis ci man benn jàngoro.
Su fekkee di nga am loo gis, suma tension ba mu juddoo ba léegi day wàcc.
Fekkee da nga am loo gis, sama tension ba ma juddoo ba léegi day wàcc.
Mu seet deret bi ne ma amoo benn jabet.
Mu seet deret ji ne amoo jabet.
Ni ma sonnee woon, tension mënoon nay wàcc wala mu yéeg.
Ni mu sonnee woon, tension mënoon naa wàcc wala mu yéeg.
Mu seet ko ne ma normal, waaye sa nokk gi dafa manqué.
Mu seet ko ne normal na, waaye sa nokki gi dafa manqué.
Ma ne ko ba ma juddoo ba léegi noonu lay nokkee, te boobu juddoo ko.
Mu ne ko ba ma juddoo ba léegi noonu laay nokkee te boobu juddoo ko.
Kon loolu jarul seet.
Kon loolu jarul seet.
Xam nga nu ñooy def?
Nu ñuy def?
Bàyyi ma mami mi, ma dem sa kër ga, mu wax ma wax ko li mooy def, mu defal ma ko.
Bàyyi ma mami ma dem ca kër ga, mu wax ko li muy def, mu defal ma ko.
Bi ma ko defalee, ba mu jeexee, heure bu ma mos a nelaw, nelaw naa ko ba 4 heures.
Ba mu ko ko defalee, ba mu jeexee, heure bu mos a nelaw, nelaw na ko ba 4 heures. Kon bu jugee wér. Loolu mooy garabu docteur.
Bi ma ko laajee ne lu tax nga fonk docteur, mu ne ma docteur bu mag bi moo ne bu ngeen feebaree faju leen. Bachir, jamono jii ñu toll, foo dégg kuñ ne yaramam dafa jagadi, ña ko wër yëpp ne maqaama la, dafa ñàkk sens. Mu ne ma jàng garabi docteur yii borom maqaama la gën a mën a faj. Looloo sababoon ma nettali ko waxu docteur ba bi mu nettali woon Baye Khalifa. Sëñ Mansour a ngi nii daaw tàqali ko moom. Sëriñ bi léeg-léeg daa nga ànd ak moom ci médecin yi, yow da ngay xam ne rek lii yëpp ay asbaab la, waaye du dara ci moom. Ndax médecin yi ko doon traité léeg-léeg ñu dem ba température sëriñ bi yegg foo xam ne ñoom dépassé na leen. Man mos naa cee fekkee boo xam ne man du ma tiitoon.
Benn bés.
Waaw.
Daf dañ seet appareil doxu dara.
Dañ ko seet dara zéro fa la ma fekk zéro zéro. Médecin yi mel ni ku dof, moom muy ree.
Ato so Aliou Sall yéeg tëb daw yéeg kii préfet ko tëb.
Docteur yi ku ne daw jaari foo xam.
Ma ne ko xabal ñu bàjj.
Ñu ne ko abal ñu mbàjj.
Ñu sànkoom daj.
Ñu sàng ko.
Ousmane di bés fii may bés fii.
Muy bës.
Moom yaa ngi may nemm.
Ba mu yàgg mu ne teg.
Ab diir.
Ab diir.
Docteur Aliou Sall des.
Docteur dellu si waat.
Seet tension bi.
Station bi.
Commencé jóg.
Mu commencé jug nànk.
Mu ne ko lii moo la mag.
Mu ne ko lii man, mu ne docteur li nga gisoon ba mu xéem la moo la mag. Loolu maqaama lay ànd ak taxammala qalbuhu maa laa yutiqu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shamsul Islam baabu salaami fawzul anami abdu salaami.
Babu salaami fawzul anami Abdu salaami.
Shamsul Islam baabu salaami fawzul anami abdu salaam.
Shamsul Islami babu salaami fawzul anami Abdu salaami.
Shamsul Islam baabu salaami fawzul anami abdu salaam.
Shamsul Islami babu salaami fawzul anami Abdu salaam.
Kon ne alhamdulillahi nañu wax ne sëriñ bele baax alamina baax na yaa baax Baay Mansoor.
Alhamdulillah nañu wax ne sëriñ bi lee baax alamina baax na yaa baax Baay Mansoor.
Alhamdulillahi nañu wax ne sëriñ bele baax alamina baax na yaa baax Baay Mansoor.
Alhamdulillah nañu wax ne sëriñ bi lee baax alamina baax na yaa baax Baay Mansoor.
Alhamdulillahi nañu wax ne sëriñ bele baax alamina baax na yaa baax Baay Mansoor.
Alhamdulillah nañu wax ne sëriñ bi lee baax alamina baax na yaa baax Baay Mansoor.
Dañ ma ne woon sëriñ duy faale keneen ko dul doom booba gaaye dañ ma doon nax Baay Mansoor.
Alhamdulillah nañu wax ne sëriñ bi lee baax alamina baax na yaa baax Baay Mansoor.
Ku mel ni Seex Omar bu fi nekkul addu yaa fi njiit Sëriñ Abdu Seyxul Islam Baay Mansoor.
Alhamdulillah nañu wax ne sëriñ bi lee baax alamina baax na yaa baax Baay Mansoor.
War naa ñeent koñ yi soog a del si Abdou Salam Gueye gis naa xam naa dégg naa Baay Mansoor.
Alhamdulillah nañu wax ne sëriñ bi lee baax alamina baax na yaa baax Baay Mansoor.
War naa ñeent koñ yi soog a del si Abdou Salam Gueye gis naa xam naa dégg naa Baay Mansoor.
Alhamdulillah nañu wax ne sëriñ bi lee baax alamina baax na yaa baax Baay Mansoor.
Billaay wallaay tallaay Abdou Salam Gueye ku mel ni yow si mbaa jafe na Baay Mansoor.
Alhamdulillah nañu wax ne sëriñ bi lee baax alamina baax na yaa baax Baay
La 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 ila la la ilaha illa la.
La la ilaha.
إلا الله.
لا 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 لا
وكنت وليا بالفعال المحلمة وآدم بين الماء والتين أحمدا.
وكنت وليا بالفعل معلما وآدم بين الماء واتني أحمدا.
حبيبي وأماني الإمام المسودة خليفة عدنا تقي أحمدا.
وكنت وليا بالفعل معلما وآدم بين الماء واتني أحمدا.
شيء الله شيخ تجان مميدا لأقطاب كل البواسلين أوائل ترا وأواخر أحمدا.
كنت وليا بالفعل معلما وآدم بين الماء واتني أحمدا.
شيخ تجان وكل ولي تقدم سيقنا فإن قيل أين القاد مهم قلت أحمدا.
وكل ولي تقدم سيدنا فإن قيل أين القلب وهم قلت أحمد.
شنو كنا جال شيخ تجان وسادات أقوات لنا لك أذهنا مراتب عصمة في لوايك أحمدا.
وسادات أقوال هنالك أسهل مراتب عظمى في لوائك أحمد.
شيخ تجان مقامات أسياق فروع أصولنا صاحب عرفان هواتل أحمدا.
مقامات أزياء
فردا فقال العزم لا فردا فقال العزم لا
خليفة يماثل يماثل فردا
فقال العزم لا يبادل فردا لمن هو مكتوم الخلائق أحمدا.
فخار عظيم الله يماثل فرة لمن هو مكتوم خلائق أحمدا.
سرابا وسعيا لي هموم الأكابر مجاج الحبيب طه والله أحمدا.
خراب وسير لي هو من أكابر شريف تاج حبيب طه والله
دكتور جالا شيخ وكل وليا به في حال المعلمة وآدم بين الماء والدلتين أمدا.
وكنت وليا بي والمهلمات وآدم بين الماء واتني أمد.
شيخ تجان وآمد سمس وسيوخ كواكب سجنجل أقتاب أماجد أحمدا.
وآمد شمس وسيوخ كواكب سجنجل أقطاب أما جد أحمد.
دكتور جالو شيخ تجان ثبات الرجال في مدامر
سنة خليفة ثبت رجالا في مدامر سنة وبيت أزكى ديانات أحمد.
nañ ko jaboo شريف شيخ تجان ثبت جليا في
مدام خلافة
waaye وتختم برزقا
مراتب أحمد
ونسبة قدم في
ولاية فردنا
كنسبة طرف
شريف نبوة أحمد.
وذلك إخبار
بخاطر حجة
إذ القلب مسون
من الجد أحمدا
مهلا بقرن
أجيلة
من العارفين لكم
شريف الغر أحمدا
وكيف تطاولون
إمام الزرامقان
وبار البارق
وتنقص أحمدا
وأوراد سيقنا
جبال متينة
كن فقر المريدين
وسيلة أحمدا
قد أمني بحبه
ملك بهية
وعبلي مرادي فيه
يا أحمدا
كن صلاة وتسليم
على أصل خلقه
لمن
حبيبي يا أحمدا
وآل وأصحاب
كرام بياض
وأصحاب أولاد بموت أمدا. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. سيدنا محمد.